Suñu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarlool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq. Noo ngi am mbégte ci dellusiwaat di sant borom bi tabaraka wa taala, moom mi nu may nu fekkee te tal. Di siyaare nag mbooleem sunu kilifa yi diine yëpp, di leen ñaanal jàmm. Di ci jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, noo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare waale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yi, sëti Sëriñ Tuubaa yi, seex Sëriñ Tuubaa yi ak mboolem soppe Sëriñ Tuubaa yëpp. Ni ngeen ko xamee nag mooy noo ngi ànd ba tey ak ñi nga xam ne ñooy faram-fàccee bataaxel bi, mu di Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa. Ñooñu nga xam ne ñooy faram-fàcce bataaxelu mukallaf wala bataaxelu mag, mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Tey nag seen bataaxel mi ngi nekk nag bataaxel boo xam ne dafa jëm rekk ci li nga xam ne dafa xew ci jamono, nga xam ne ñu di ko wax masla, ñii di ko wax ger, nga xam ne daal toll nañ ci jamonoom ci di ci wax. Waaye noonu indi ci nag li Olof Njaay di faral di wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Nga xam ne kon bala ngay ëmb sànqal war ngaa xam sànqal si ngay ëmb, ndax gannaaw boo ko xasee ëmb da nga ëmb kersa ki la ko ëmbal, te lu bari dina yàqu la ko waral yàq dëgg dëgg loola ca la bokk. Waaye ñu indi ko ci ñi nga xam ne dañoo sàccoon seenu nag, ñu mat nag 6 jóg nag di xeeñ, di topp nag nag wi, di topp sàcc yi, di topp sàcc yi, sàcc yi. Yàlla dogal nag wi ñi ko sàcc ñëw ba ci dëkk bi nga xam ne fi la ñu dëkk, ñu daldi rey nag wi. Bi ñu ko reyee, maanaam 12 buntu kër ñoo nekk ci dëkk bi. Ñu tojte ko nag, séddale ko kër gu nekk ñu yóbbu fa ab nar, daldi gas nag der bi, defar lépp daal maasale, daldi xamal nag gone yeeg ñëpp na leen nag ko fi gis kuy waru nag seen yoon nekku ci, gisuñu ko, dégguñu ko. Waaye nag am na benn dof boo xam ne mi ngi taatu garab gi, nga xam ne moom foofu lay yendu, fi lay fanaan, konti wuñ ko nit. Ba ñu toogee nag ba am 3 fan da jàpp 4 fan, ñi nga xam ne ñoom nag wi nag doon topp nag nag wi di laajte, di wër ci dëkk yi nag, di wër ba agsi ca dëkk ba. Ba ñu agsee ca dëkk ba dal di laaj, xool xool, gisuñu kenn ku dul dof bi ci pénc mi. Ñu dikk ne ko salaamaaleykum, mu ne cell rek. Kenn ki ne kii kat xam nga yaramam neexul. Ñu ne ko waa gisoo fi aw nag? Mu ne leen nag bu weex te am tupp tupp ca ginnaaw. Ñu ne ah, kaay leen, kaay leen, kii gis na ko de, kaay leen, nag wi noonu la mel. Ñu dikk, mu ne leen te muy nag bu weex? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne te béjjën ya tolloowuñu? Ñu ne ko waaw. Mu ne ah, naaw na. Ñu ne naaw? Mu ne waaw. Ñu waay ne de waaye kii waxul waxi nit. Ñi nga xam ne nag ñooy waa dëkk bi, ñi ngi doon déglu nag ñi moom nag wi ak dof bi. Naka la ñooña jàll ci beneen dëkk di laajte, ñooña daal di gaaw. Fekk na bi ñu daggee nag wi dañ cee moytoon dof bi. Ñu daal di gaaw nag daal ciy defar nag nar bu baax, lakk ba mu baax, ñu def ci bo kayit laxas ba mu jekk, ñu di ko jox dof bi. Ñooña wër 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 daal ne ñun daal gisuñu ko tane kee ñu doon waxal la muy nekk nekk dof daal, mandarga yem wax ca nag wa nañ ci delluwaat. Ñu dellusiwaat ci moom, dikk ne ko waaw sëñ bi, ñun ñoo dikkoon de laaj nag wi nga wax. Mu ne leen nag wi daal nag wu weex la. Ñu ne waaw. Mu ne tam am ay tupp tupp ca ginnaaw. Ñu ne waaw. Mu ne leen tey béjjën ya tolloowuñu. Ñu ne ko yow kay gis nga nag wi, loolu mooy nag wi. Mu ne bu dee nag woowu la. Ñu ne waaw. Mu ne téentu leen. Ñu ne la mooy séentu ci kaw, ñu xool na ko fii lu ñu fi gis. Mu ne nag waa noonu di naaw di wéy, gisu leen ko. Ñu ne nañ dem. Ñu dem. Ba ñu demee nag ñu xalaat ne li tax dof bi wax lii, naroon naa feeñal nag wi, waaye nag lekk gi mu lekk neexal yàpp wi ñu dagg jox ko moo tax dof bi tarfatel wax ji, juuy wax ji na leen nag wa naaw na. Waaye buñ ko neexul toon da leen wax nag wi fii lañ ko reyee. Ñu ne nag ndekete kon ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Dof bi sànqal yi mu ëmb moo tax mu ëmb kersak wax dëgg gi. Sëñ Basiru.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, comme ni ñu koy faral di defee, kon bataaxelu mag agsi na ci suñuy loxo. Xanaa bala ñu cee def njàngal rek, ñu defee ko ni ñu koy defee rek, nuyu ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloon, ñu di ñu seetaan ci site bi di alazhartouba.com, ñu di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu ñaanal jàmm. Dama ne nuyoo bi moom day mat, sëñ Ibrahima da koy matal, waaye ñaan moo du doy. Ñu ngi ñaan mucc ak mos, Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu nag, bi nga xamee ne bataaxel bi agsi na ci suñuy loxo, di bataaxelu mag, ñu wax ne mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Lu wér a wér a ngoog, bataaxelu mag moom mag a koy jàng wala xale bu mag yar. Bataaxel bi ëmb lu xóot, wax ju toy kimaam, wax ju ñu mën a jàngal nag lu bari. Ndax bu ma dégloo sëñ Ibrahima sa wax dëgg-dëgg, kon dafa mel ni ni nga ko waxee ne ku ëmb sa sangal nga ëmb kersaam. Kon daa mel ni kon as gor dëgg balaa ëmb sangalas kenn dina xam sangal sangalas la. Ndaxte as gor luy tax ñu moom ko lu ne da ko war a moytu, te loola ak moomee lay nuru. Ah, te dañuy wax ne as gor, man ni ma koy déggee sax, boo ko seetloo ni ñu may waxee ci as gor, boo koy seet moo ko murit tayam. Doon doomi ñaari murit taxatu doon murit, li fekk jébbaloo woo doonu ko murit. Léeg-léeg nga dégg koy wax banaa ko yow doos gor sax, mu ne la man ñaari gor ma jur, ma judd ñetteel leen. Bu la ñaari gor juree nga judd ju gore wooyu doo tax a doon gor.
Doo ñetteel kenn.
Doo ñetteel. Waaw. Kon li am solo mooy gor day gore, bu gorewul doonagulus gor. Takku gore ku ne luy tax ñu moom la, loola da nga ko moytu. Loo xam ne leer na ni lii boo ko lekkee da nga gis loo war a wax te doo ko mën a wax, gis loo war a mën a bañ te doo ko bañ. Loolu jërut a lekk. Kon as gor daa war a sàmm bu baax ngorom. Bala muy lekk lu ne mu lekk ko ci lekk lu lew. Lekk lu lew du tee wax dëgg, du tee def dëgg. Waaye lu lewut saa yoo ko lekkee wax lu du dëgg, def lu dëgg. Boo koy seet ni ñu koy waxee ne dañuy wax ne sax suñu borom daf ne boo lekkee lu fekk 40 guddi loo ko ñaan du la wuyu. Mooy kon lekk lu lewut ndekete yoo day xiirtal nit ci def lu dul noonu ak wax lu dul noonu. Kon nit ki li ngay séq ak sa moroomum doomu aadama dangaa war a fexe ba du la sa moom. As gor day am ak bañ, waaye gor soo xam ne luñ ko teg mu nangu kooku du gor. As gor du def lu ñëw mu ne baax na. As gor day am lu muy bañ. Sëñ Ibrahima, ay nit sax bu ñu àndee séq mel biir di ko def, kenn ku nekk ne am naa lu may bañ, nangam ak nangam mooy sama bañ, man de ku ma def nangam rek laay bañ, kii ne ku ma def nangam rek laay bañ. Am ca koo wax mu ne ah man de man moom awma solo, loo ma def nangam, loo ma def amul solo. Saa yu ndaje ma yàq ak mbooloo ma ak ànd ba moo ko yàq. Ku bañul dara ku ne doos gor, te ku dul gor lu mu ànd yàq ko. Kon nañuy jéem a doof suñu bopp as gor. Bu ñu juddoo ci diggante ñaari gor, nañu fexe ba def suñu bopp as gor. Kon xam naa ni ñuy def, dañuy jéem a yem foofu rek, jotal ko maam daam mu def ci ay njàngatam ba mu dellusiwaat suñuy loxo.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo. Wax ji ngeen wax ci li bataaxel bi indi am na solo lool. Muy gor su gore nekk na loo xam ne lii lu am solo la, ndax da ngay dégg wolof njaay naan as gor bu goree daa goor ci dara, waaye ki goor ci dara kay du lam goor a tax mu gore, lam goor a ko téye. Waaye as gor dëgg day goor ci lu dara nekkul, lu ko fa fekk ko fekk ko fa. Waaye ki xar ah Waaw, day góor ci ngorom.
Goor ci ngorom.
Waaye ki xar góor ci dara, mais booba ngor nekkut fa, da ngaa am lu la téye. Waaye ki nga xam ne kii góorul ci dara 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 dara, mu fekk lu ñaaw mu muñ ko, fekk lu bon mu jëndi ko, mu dindi ko sànni fële, fekk loo xam ne lii jekku du rafetul mu teg ko fële, ku ko ca bëgg a dugal mu bañ, Kooku la ñuy wax as gor. As gor nekk na loo xam ne lii képp koo xam ne kii doon nga ko, daanaka mën naa ne yow yaa ngi cim nattu. Ndax li tax yaa ngi cim nattu mooy lépp luñ yaakaar ne suñ fa fekkee ki gorewul lu ñaaw lay doon, loola ki nga xam ne kii mooy as gor duñ ko fa fekk mukk. Ki nga xam ne kile maanaam as gor la, lépp lu nga xam ne lii dana tax bu ñu ñëwee di ko yedd, gor si du ko def mukk. As gor moom la ñuy wax bu ko xiif doon rey itam du tax mu naanum potit mar, bu ko mar doon rey du tax mu naanum potit, bu ko xiif doon rey du tax mu lekk mbali. Loolu waxin la. As gor lu tax ba du dem jël yëfi jaambur ñu naan luubalkat ba di ko dàq ke yet gore. Mais pourtant boo demee kii luubal sax di moo koy ëppale fop, ndax kii luubal boo demee këram léeg-léeg nga fekk ca loo xam ne lii buñ demee ba jàpp ko danañ fa fekk ca kër ga loo xam ne lii ci matériel ak alal ak xaalis kenn mënu koo wax. Moom ki gorewul. Waaye ki gore moom boo dikkee ci këram doo fa fekk dara, mu ne taxu koo dem luubali de. Kon gor nekk na loo xam ne lii lu am solo la. Ba tax na képp koo xam ne ki yaa ngi ger, yóbbe nga as yóbbe nga nit ki loo xam ne lii wax dëgg ñaaw na, yóbbe nga ko ay fitna. Ndax ger ku ñu ko def li nga naan li ñu ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Boo ko xasee ëmbal léegi kooku am na problème bu dul as gor. Waaye am na gor yooyu kat boo leen ëmbalee sa sànqalit na la wóor ne kersa dañ lay ëmbal dëgg du ca dëgg moom du ca bokk. Dañ lay wax dëgg, aw fen du ca bokk, wax lu maanaam wax safaan ba. Am na gor ñooñ boo leen ëmbalee sa sànqalit lu ñu la mën a wax ci këru àdduna dëgg lay doon. Ndax Yàllaa leen ko binde. Ki nga xam ne kii dafa goree di moom astaxfarlaa sax si li ma ne Yàllaa leen ko bindee. Ndax Yàlla sunu boroom ñi bind ñëpp ci booy door a judd ci lu baax la indi la nga ñëwee jamono. Xëy na kay la ca des yow yaa ko defe li ñu naan maa asaaba min musibatin fa minallahi. Waaw, min nihmatin fa minallahi, waaye min musibatin ci yow rek nag. Waaw, ci boroom rek. Bu dee lu baaxa mu nga jóge fa Yàlla, waaye bu dee lu musiba kat yow mi nga xam ne mile yaa ko sabablu ci yow lay ñëw. Kon yaakaar naa ne ger nekk na loo xam ne lii ne daanaka lu yàq am réew sax ger a koy yàq. Maanaam ñi nga xam ne da nga leen di ger, surtout borom alal yi, borom milliards yi, borom millions yi, dañuy dem ci ñoo xam ne ñi borom baat lañu, ñu ñëw di waxtaan ak ñoom ci jaar lu dëgg ba tax ñu di leen àddu seeni kàddu yoo xam ne day yàqum réew. Loola waras na koo bàyyi. Ibrahima Ndiaye.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam. Jërëjëf itam Sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa. Bataaxel bi faram-fàcce ngeen ko ba tax na kenn ku nekk ci ñi nga xam ne ñu ngi seetaan am na ci aw gisinu boppam. Ndax bu ñu nee ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, Bassirou Seck nee na moo tax asgor bala muy ëmb sànqal na xam sànqal si muy ëmb san la. Ndax bu ñu nee sànqal lañ cee olof jublu nag mooy xamal la na la bu la nit dee joxub xaalis ngir am lu mu bëgg ci yow, na nga xam xaalis bi mu lay jox lu tax mu la koy jox, la muy bëgg lan la. Ndax daa bëgg bu nekkee ci ndëngte nga bañ koo wax, ndax dafa bëgg boo sàccee mu bañ laa siiwul, ndax daa bëgg boo amul dëggit mu jox la ko, ndax daa bëgg li nga xam ci moom ci lu ñaaw nga bañ koo wax. Kon daal sànqal si bala nga koy ëmb na nga ko xool bu baax a baax a baax a baax. Wolof dellu ko tëje ne koo munta muñ la mu yor mënoo ko wax dëgg. Gis nga maam Thierno, su ma amee li may bëgg ci yow te ma bëgg ko lool, am na dëgg yoo xam ne su la neexul duma la ko wax, ndax maa ngi tiit wax la dëgg gi la may bëgg ci yow duma ko amati. Moo tax wolof ne koo munta muñ la mu yor mënoo koo wax dëgg. Te loolu lépp dafa dellusiwaat ci gor. Basiiru wax na ko sànq, nee na nit mu ngi caakaayoo loo xam ne na ko xool bu baax.
Jël sa baaraama dëy teg ko sa dënn, fëgg ñetti yoon ne man ñaari gore ma jur, ma judd ñetteel leen. Ndax gore nga yow? Xam nga ñaari médecin jur la te mosoo xam nu ñuy defee docteur, warul tax ngay opérer. Ah, kon waroo opérer. Kon ñaari gor jur la, yow bala nga koy caakaa yoon na nga gore soog di wax nag ñaari gore ma jur. Te gis nga maam daam, ku ëmb sànq ëmb sa kersa dafa yaatu, dafa yaatu. Gis nga ñéem nga xam ne wóolu nañ leen a jox sànqal ba ñu koy ëmb, ñoo moom wax ji. Te ñooñu man bokkuma ci, maam Thierno Faye bokku ci, ñun amuñu, ñun kenn wóolu jox sànqal ndax amuñu mbooloo, amuñu mbooloo di amuñu kàddu. Kon wax bi dana koo wax waaye moomuñu ko moom. Kooku ñi nga xam ne ñoo ko moom mooy ñi am mbooloo, am ay jóg leen, nga xam ne bu seen kàddu jibee téeméer nangu, ñu am ñu topp seen ginnaaw di wéy seeni waaw. Ñooña ñoo gën a gaaw ci defar, waaye ñoo gën a gaaw ci yàq. Ñooñu la ñuy wax ne sànqal yañ leen di jox, nañu xool sànqal yi ba xam lu tax ñu jox leen ko. Su dee sànqal la soo xam ne du sànqalus gor, bul ko ëmb, bul ko ëmb. Ndax sëñ Basiru wax na ko sànq, nee na gor warta jaay boppam te warta wut beneen borom bu dul ki ko bind. Doomu aadama bi di gor moom dafa tënku ci lislaam, lislaam a ko moom. Su wëlbatikoo nag jël na ngoram bëgg koo jaay, nit du am ñaari borom. Kon na seet boppam. Gis nga maam Thierno, waxtaan dañu ne wax dëgg ca la, waaye dañoo war a wax ne waxtaan wax dëgg rek la, waaye bëgg caa boole leneen.
Leneen loo ca boole
Wax jàngoog de.
Ah,
Wax dëgg dong la, waaw, Waaw, wax dëgg la.
wax dëgg dong la nag.
Wax dëgg la, waaw.
Wax dëgg rek la. Wallaay.
Waaye Du ca.
Boole du ca.
Gor bu la ëmbalee sànqal, maam daam wax na ko, nee na bu mu la ëmbal sànqal mukk nga am ci moom kersa ba tax doo ko wax dëgg, ba tax doo ko wax dëgg. Am na ñoo xam ne bu ñu xamee ne bu ñu la joxee seen sànqal sii nga wax leen dëgg, duñ la ko jox. Xam nga duñ la ko jox.
Duñ la ko jox.
Ñoom dañuy bëgg ñaar. Bu dee ko tollu ci jay, dafa bëgg bu la ëmbalee sànqam sii nga jay ko. Bu dee koo xam ne dafa am lu muy wut te la muy wut da koo ñor ba ñu ci ña dara, la muy bëgg mooy bu la joxee sànqalam sii la muy wut mën nga ci dara nga defal ko loola. Yaa xam nag da nga koy àtte, yaa xam da nga koy jox mbooloo, yaa xam da nga koy waxal lu amut. Te waxal lu amut mooy ku jóg di xëccoo ak ndombo, ngay wax ca moom wax joo xam ne leer na lii ngay wax dala ëmbal sànqal waaye xamoo ci dara, dara wóoru la ci, waaye nag ëmbal na sànqal te borom mbooloo nga, te soo waxee ñu bari jóg ànd ak yow te la ngay wax. Kon war ngaa xool baax li ngay wax. Maam Thierno, nañ dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel yi, dellu si waat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé. Ci service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Muy la Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Moo Mari Fall dox jàmm. Looy dox?
Man daal Tata Ndiémé, sama yaay moom ma yónni woon soow suba ba léegi. Soow mu ma jënd yit ko mu ni ma dimin te man damaa dox ba sonn.
Ma xool soow mi sa yaaya yey soow mu ndoxe mii ca xurmbet du soow Seex Sow neex soow.
Ah Tata Ndiémé, kon fan mooy place Cheikh Sow?
Topp ma, fii mooy place Seex Sow neex soow, soow mu neex set ca sell.
Waa Tata Ndiémé, Cheikh Sow mii ndax dina woyal?
Waaw waaw, li dale ci syndicat paan ba ci siwo loo ci bëgg moyalal la ko.
Jërëjëf Tata Ndiémé, kon xaaral ma dem jënd caagiri te ñëw ndax dañ ma kaa yóbbante woon.
Kay day jaay caagiri bu sedd guy ca neex lool ak couscous bu set ca sell.
Jërëjëf Tata Ndiémé, waa Cheikh Sow mii ku bëgg a jokkoo ak moom nooy def?
Numéro téléphone baa ngi nii. Kon daal
Place Cheikh Sow bii mooy place xéewal.
Mu ngo kon sëñ Basirou, yaakaar naa ne kumba sànqal ëmb sa kersa wax la bu yaatu boo xam ne ku ne ngi ci biir, lu ne ngi ci biir nag. Kenn ku nekk nag boo ko déggee seet la nga cee moom nga jël ko ci, ndax war nga cee am wàll. Ñu jox la kàddu gi.
Comme ni nga ko waxee rek ni la muy lu yaatoo yaatu yaatu, lu ëmb lu yaatu. Ndax Ibrahima su ma ko seetee bu baax a baax dafa mel ni loolu ñu ne ku ëmb sa sangal ëmb, ku ëmb sangalam ëmb kersaam. Dégguma tubaab nag, waaye mënu ma ko waxee nu ma dégg ñu ko ni waxee. Moo ko waxee ñu dégg tubaab xam ko. Muy li ñuy wax violé. Violation mu ngi ci violation. Ànd naa ki war. Ndaxte bañ la wooyee ca barab ba ne la kaay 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 seere ma ci atte bii ñu may atte, nga ñëw taxaw di seere si. Mu mel ni sëñ Ibrahima yow yaa ma woo pour ma seere la, waaye maam daam mi ngay layoon. Bu ma ñëwee taxaw seen diggante maam daam moom bu dee ku jub la muy jàpp mooy day yefe ne rek jub dëgg ga rek laa fay wax. Kon bu ma fa waxee lu dëgg war naa ko. Ma wax fa nag lu dëgg ngir bëgg sa tuut. Ibrahima agressé it mi ngi ci, ëmb na ko. Agressé nit ki du caag na tase moom dóor ko wet jël ko. Tase nit wax ko lu ko neex ba jël alalam. Li lax dar yi wax naa wa aklu amwaali naasi bi xayri tiibi nafsi, loolu agressé la. Agressé nga ca, càcca nga ca, ay waro nga ca, violé nga ca. Kon lépp la àndal. Kon Ibrahima ku ciy dugg ku ne war ngaa seet bu baax bala ngay lekk alal nit, xamal bu baax li tax nga di ko lekk ba du la sa mën a teg lu teguwul. Ak gor du lekk loo xam ne dañ ko cee teg lu teguwul te du ko mën dara, te du ca mën dara. Gor su ne mën na koo daw. Daanaa dégg sama baay di wax ne gor su ne war ngaa bañ ñu ne la yow a yow a yow a yow a te lañ ne la yow a jékkul ñu toppatoo ko muy dëgg. Te lekk lu mel ni loolu ngay wax, lekk sàngal soo war te lekk dana ca tax kàddu googu dal la. Mu mel ni niñ ko waxee daa mel ni waxtu bi mi ngi bëgg a jeex si. Kon ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak suñu bokk yi ñu jàkkaar lool. Tàggatoo bi mooy ni ñu koy defee rek, di leen ñaanal ak sàkku ci ñoom ñaan, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñaanal jàmm. Mucc ak mos ki nga xam li nga xam ne mooy mucc ak mos, te ku xëy génn sa kër moo tax génn, Yàlla am nañu ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Maam Daam, kàddu gaango.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo ci maanaam kaddu yu am solo yi nga xam ne moom ngeen yëkkati ci maanaam ger di corruption ci tubaab, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, noonu lañ ko mën a waxee. Xam nga dafa nekk loo xam ne lii jëkkul rafetul, ndax nit ki boo comme ni nga ko waxee boo ko dee ëmbal sànqal am na loo yaakaar ci moom, am na loo bëgg ci moom. Waaye koo xam ne ki la yaa ngi ëmbalee sànqal soo xam ne sii ki nga koy ëmbal bu ko laaxee la tax mu laax ko ba joxe ko yow mi nga xam ne yaa tax mu di ko laax, ndax sa mbooloo nga xam ne sa yaatu nga sa kaddu, yaatu nga sa kaddu yaatu, bu ko laaxee du leen doy. Fexeel ba bu ko ëmbal sànqal soosa. Yow mi nga xam ne yow la ñuy ëmbal sànqal sa it, fexeel ba buñ la ko bëggee ëmbal bañal, ndax sànqal soosu day xamuloo fu muy reese, dana gàkkal sa der itam. Kon nit ki lépp loo xam ne lii nit a nga koy sant, nit a nga koy sant te lam koy sant nekkul lu jub, war na caa seet Yàlla.
War na caa seet yonent ba, war na caa seet bàmmeelam, war na caa seet ëllëg. Ndax Wolof Njaay dafa ne ëllëg du añ du reer, waaye des na ko sédd de. Ndax xamuloo ëllëg ëllëg yi Yàlla, te xamuloo lu ëllëg di ëllëge, xamuloo lu ëllëg di indi. Ndax àdduna ñetti fan la: démb, tey, suba. Suba nag kenn xamu ko moom. Tey bi nga nekk daal yaa ngi ci tey te jeexalago, te démb paase na. Kon nit ki war na am xalaati àdduna boo xam ne bile bu koy def dana xalaat ni lii kat du doon saafara suy jur jàngoro. Te am na loo xam ne lii kat képp koo xam ne kii yaa ngi koy def, muy boroom baat, muy boroom daraja, muy boroom xaalis, nga di ko def di ca jëñ nit ña ba musiba am. Bu ko amee ci sa kër, bu ko amee ci at, bu ko amee ci réew, yaa ngay def musiba naaru laay. Loolu nañ ciy maandu, ndax dara jaralu ko lu may, dara waralu ko lu may alal rek. Kon mbokki auditeurs yi, auditrices, mbokki téléspectateurs yi, téléspectatrices yi ñuy seetaan fii ci télévision Alhassar Touba.com, noo ngi leen di gërëm te di leen jaajëfal, di leen ñaanal bëccëgub jàmm ba guddi ga. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck, ni ma koy waxee, ndongal Daaru Minam, waaye jërëjëf itam sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa. Mu mel ni thème bi dafa yaatu yaatu win woo xam ne ku ne mën na cee gis boppam, waaye nag càmbar ngeen ko, bunt bu nekkit fëgg ngeen ko. Li des defe naa ne boroom xel yi, xam-xam yi seetaan daañu ko mën a àggale. Sëñ Bassirou wax na ko, nee na li ñuy waxee agressé, buñ ko dee wax dafa mel ni kii kumba sànqal ëmb sa kersa googu ci la bokk. Man jàpp naa ne sax ñi nga xamee ne ñu jéggal ma ci kàddu gi, yenn jigéen yu sàggan yi nga xam ne dina xam ci càggante sax la leen yóbbee loola mooy ëmb sànqal. Ah waaw, mu ngoog, mu ngoog, ndax ëmb sànqalas nit dem ba nga xam ne mënatoo koo lay, dem ba nga xam ne xamatoo nooy def, dem ba ñàkk pexe ba tax nga def loo xam ne neexul Yàlla, neexul yonent bi. La ko indi dëgg-dëgg mooy li Olof Njaay di wax ne koo ëmb sànqalam ëmb kersaam. Kon sëñ Bassirou Seck nee na na ngeen di xool yéen ñi ëmbalaati sànqal yi, ngeen xool sànqal yi ngeen di ëmb, ndax ñi nga xam ne dañuy joxe seen sànqal moom ñooñu ñoom maam daam moom àllaa ku ñoom day joxe seen sànqal rek, ndax ñoom lañ bëgg leen moo leen ko jaral, seetuñ ci lu baax, seetuñ ci lu bon. Mu ngoog, yow mi ëmb sànqal si yow yaa war a xam sànqal si nga war a ëmb ak si nga warta ëmb. Surtout nag borom responsabilité. Wax naa leen ca njëlbéen ne ku ci mel ni man mii ak maam Thierno Faye mii, ñun amuñu sànqal suñu jox suñu dul jox, ñun amuñu mbooloo. Koo xam ne kii boo jógee ñett topp sa ginnaaw, ñett ni du topp sa ginnaaw. Xam nga kooku mënut a yàq am réew, mënul defar am réew. Ëmbul sànqal, amul sànqal su muy jox ñu koy ëmb. Maam Thierno ko yaakaar mu jox la.
Waaw, te xam-xamam taxu koo sori bay xam lii war a am wala lii warut a am, dañ leen di nax rek.
Mu ngoog, waaw, li warta am. Kon waaw, mu nekk daal thème boo xam ne gis naa ne maam Thierno xam naa du ñàkk ci ay jamono moom ñu dellu si waat sax ci thème boobu.
Boobu moom faaw nu dellu si waat ci.
Boo gisee bu ci am cànqal soo xam ne am meeb la.
Waaw, ndax mu am mepp la, waaw.
Ki jàpp jënam mu weex defar ko génn yaxe dafa ba mu kii mu def ci xeer.
Waaw, mu ngoog, jeex na.
Def tëmbal bi sànni ci géej gi. Yéene ko jën wi tox. Daa am lu bëgg ci jën wi.
Waaw, mu ngoog, loolu la ñuy wax ne borom mbëpp gi li mu bëgg ci picc mi, su ko picc mi xamoon du fa ñëw. Def fa as ndox, def fa pepp, def lépp mu nuroog teraanga. Lam ca bëgg mooy bu dikkee ba dugg ci biir bëgg a lekk teraanga ja, mbëpp nga jàpp ko, dootu lekkati yow, dootu fa mënatee jóge.
Mooy loolu
Loolu la borom sànqal yi def, te seen waxtu nag jot na. Seen waxtu fi mu ne dafa jot sëkk nag, na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
dafa jot, danañ ci dellu si.
Waaw, kon xam naa ne thème bu ñu dellu siwaat. Kon ma xamal suñu mbokk yi nga xam ne ñu doon jàkkaarloo ne leen nag ñu leen sant di leen gërëm, di leen xamal ne ñi leen doon defal émission bi faram-fàcce bataaxel bi, ñu ngi ci ànd ak sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam ak sëriñ Mame Dame Touré Janatul Mahwa. Kenn di présenté émission bi seen xarit, seen mbokkam taalibe Ibrahima Ndiaye. Caméra ñu ngi ci ànd ak sëriñ Mame Thierno Faye miñ baaxoo àndal ci émission bi. Waaye nag réalisation ñu ngi ànd ak sëriñ Souhaïbou Mar, monteur ñu ànd ci ak sëriñ Mbacke Mar, régie Sëriñ Lamine Touré di leen di jox dox daje. Ngeen di bàyyi xel nag bu baax numéro téléphone bi ngeen gis mooy daw ci suuf. Wax naa leen ne ku ci am loo bëgg a yëgle, bëgg mu siiw, mën nga na contacter, jël numéro bi ngeen woote, da ngeen jot suñuy ndaw ñu wax ak yéen, xamal leen nu ngeen di jaare ngir la ngeen di yëgle ñu ngeen ko yëgle. Ku ci bëgg sponsor émission bi, ku ci bëgg ñu invité la fii ci plateau bi itam, ba tey nga jël numéro bi woote ji, dañ la mën a jox bis invité la nga ñëw. Soo bëggee ñu fekk si fa nga nekk itam, nga jot nu ñu wax ak yow ca condition ba ñu lay mën a fekk see. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dox daje beneen yoon incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.